Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Abonné leen ci seen chaîne MALBN, bu leen fàtte bës cloche bi ngir ngeen mën a am bépp xibaar bu aju ci wàllu faydu bi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi nuyu jullit ñëpp fu ñu mën a nekk ci àddina, di leen ziara, di ziara suñ mbokk tijaan ñi nga xam ne ñu nag ñoom ñoo bokk Mawlaay Cheikh Ahmed Tidiane Chérif, nga xam ne jamono lu xew rek Cheikh Tidiane dinañu wax lan lañ ciy def, juglee ko ci Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñëpp dañu wax ñu ne jëlee ko ci Sëriñ Mawlana Cheikh al Islam Ibrahima Niass, ñu ne àllarba bi mujj ci àllarba yi moom la ñu ooyee àllarba kare. Kare la parce que ci la Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam tëddee woon feebar ci jamono mu tolle woon na 28 ci weeru safar, tëdd 14 gaañu ci bésu gàmmu, 14 ci la tëdd Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam doo gaañu. Ñu ne bés boobu noonu, àllarba boobu noonu, toujours àllarba bu mujj ci safar, àllarba bu mujj ci weeru safar, comme di mu nekk suba lay tombe incha allah. Ñu ne Yàlla ci lay wàcce 360 000 balaa, muy épidémie yi, muy calamité yi, muy malheur yi, yëpp ci bés boobu la koy wàcc. Ñu ne nag Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane Chérif radiyallahu anhu mu ne képp ku def naafila bii, ñu ngi ko toftalee ci Cheikh Samala Ibrahima Niass, mu ne képp ku julli ñeenti rakka yi def lii, Yàlla dina la si musal ci musiba ak balaa yooyu di wàcc at mi. Wala dafay wax nag loo yàgg def mu jig la, sax ci bu gën ñi nga defoon ba mel ni bu ko bàyyee ti jig na la. Ñu da nga julli ñeenti rakka, rakka bu ci nekk nga jàng Fatiha benn yoon, Innaa a'taynaakal kawsar 17 fois, qul huwallahu ahad cinq fois, qul a'uuzu bi rabbil falaq benn yoon, qul a'uuzu bi rabbin naas benn yoon ci benn sëlmal. Ñeent rakka yëpp, ñeent rakka kole la, benn sëlmal kese. Soo ko naafila pare nag, nga jàng aay bi nga xam ne mu ngi nekk suratu Yusuf: wallahu xaalibun ala amrihi walakinna aksara nnaasi la yaxlamuuna. Wallahu xaalibun ala amrihi walakinna aksara nnaasi la yaxlamuuna. Nga jàng ko 360 fois. Soo ko jàngee 360 fois pare, nga tëjee ko Jawharatul Kamal ñetti yoon. Ñi nga xam ne nag dañ am ngant mënuñ ko julli, wala xale yu ndaw yi, ñu ne buñ leen bindale aay bi xam ne mu ngi nekk suratu Yusuf, wallahu xaalibun ala amrihi walakin aksara naas la ya'lamun, ñu bindaleen ko juróom benn yoon. Waaye aaya wala aaya salaam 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 yu ne ci alquran, salaamun ala nuhin fil alamin, salaam ala Ibrahima, salaam ala Ali Daawud, dooy boo bindee salaamu ci alquran ñu naan ko itam, ñi nga xam ne dañoo am ngant mënuñoo naafile naafile bi, suñ ko naanee itam Yàlla dina leen musal ci musiba ak balaa yooyu di am. Bëgg nañ ci bés bi itam ñu saraxe ay mburu, lu waaye mën ci saraxe ko ci mburu rek mu saraxe ko, yéene ci Yàlla, Yàlla musal ko ci. Waaw, lii bés bu tiisu la, bés bu raglu la, bés bu nga xam ne ñi xam-xam nañ ñu ko aaya bi waxee, wallahu xaalibun ala amri, Dieu est souverain dans sa décision, walakin aksara naas laa ya'lamuun. Waaye ñu bëri ci nit ñi xamuñ, bu Yàlla di dogal nit ñu bëri duñ yëg te ñu bëri duñ ci bàyyi xel. Kon boog subaa ngi noonu, yal na Yàlla musal ñu, Yàlla musal si njaboot ci musiba ak balaa ak jàngoro yi. Ma ngi wax tam képp ku mën a di defaat bak sala, bak sala bi baa bi mooy bismillah rahmaani rahim 100, keef bi mooy yaa kaafi 100, siin bi mooy salaamun qawlan min rabbin rahim 100, wala nga def yaa salaam 100, laam bi nga def laa xawla wala quwwata illa billah 100 fois. Moo tax ñu codé ko def ko bak sala. Baa bi mooy bismillah rahmaani rahim 100, kaaf bi mooy yaa kaafi 100, siin bi mooy salaamun qawlan min rabbin rahim wala yaa salaam 100, laam bi mooy laa xawla wala quwwata illa billah. Itam ku ko faral di ko saxal jamono ji nekk tam, Yàlla dina la musal ci musiba ak balaa. Waaye suba moom spécialement naafila bii la Cheikh Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane joxe. Yal na Yàlla musal ñu, musal ci njaboot, musal mboolem taalibaay bu ñu nekk ci àdduna, musal mboolem tijaan bu ñu nekk ci àdduna, musal mboolem jullit bu ñu nekk ci àdduna bi. Waaw, yal na Yàlla musal ñu. Allahumma arfa'na jahda.
Wal jua wal xurya wakshif ana min al balaayi maa la yakshifu xayru. Allahumma arfa ana jahda wal jua wal urya wakshif ana min al balaayi maa la yakshifu xayru. Allahumma arfa ana jahda wal jua wal urya wakshif ana min al balaayi maa la yakshifu xayru. Seen xarit, seen soppe, seen mbokku taaliba Abdou Ndaw. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.